Bari lu ñu umpale ci moom. Am na saayir, am na baatin. Barke Seexal Xaddim lu wér laa la wax. Barke Seexal Fall moom boo ko teg ñii di taxawal de kii am na lu Yàlla def ci moom. Te nag ndab ka ca mujjee xam la ca des. Seex Ngunda ak Seex Ibra ñëpp xam na seen diggante. Kii nag Yàlla dogal moo yor lekk bi. Waaye koo gëstoo doo ko xam, waaye ñii gëstoo ni xam na ni sëñ Cheikh Ngounda mii am na lu mu yor. Fii mu ñëw nag tey mooy Lamp Fall. Waaye Cheikh Ibra kenn du man na ñëw bii nga fi ñëw rafet naa njort. Kii nga fekk nag léppam day Sëriñ Tuubaa di Cheikh Ibra, muy sëñ Aliou Thioune. Tey bi indoon 100 millions ci caaxaan ni publicité daan delloo ko may liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon kooku wutul xaalis, ngërëm a Yàlla liw. Ngërëm nag ci yéen ñii lay jaar, ci yéen ñii lañ koy amee. Fall Ndiaga, ñëw bii nga fi ñëw man da rafet naa njort. Bëggu nu ñaan de, bu nu kenn ñaanal. Danoo bëgg nga ne ma naan, danoo bëgg nga ne kër gi nangam dana fi am mu yokk. Foo amul jafe-jafe ci àdduna amul ci jamono ñu toll tembe. Waaye yéen fu ngeen dem rafet na nu njort. Noo ngi sant de, ndax kenn du gis yërëm nu, ñoo ngi tedd. Yàlla nga ñu jox suñu wërsëg. Waaye ku mel ne yow fu mu ñëw rafet na njort li ñu bëgg naan ko. Fall, Yàlla na nga fi yàgg. Noo ngi dégg lépp, ndax fu ne la ñuy dem. Fu ne man mii fu ne laay dem. Ba njëkkee tase jaxaaw laa njëkk si ci màggal buur si ñu nuyoo maxtaan ak yow. Ba ñu génn man gaa ñi kii ma gis bokk ci gaa yi taxawaay. Ndax gis naa ku ne. Nuyu naa doomu Sëñ Tuubaa, nuyu naa doomu Cheikh Ibra. Waaye dafa am loo xam ne yéen a ko yor, yéen a ko téye. Fa am ñenn nañ ñoo xam nag ñoom loolee ca ñoom la ne, te loolu mi ngi ci yow. Ñëw ñii nga fi ñëw, man da rafet naa ci njort. Ndiim jërëjëf. Si mbir mi xam naa ko bu yàgg, ëpp na 37 at. Ñu daan ci ëttu Sëriñ Bara. Kii ku ma àndal rek am na lu tax, ndax du xool xoolal, am na lu mu yor. Kon nag boo fi ñëwee tey Fall, muy tombeeg bis bi altine, nga sëtoo ci Cheikh Ibra, sëtoo ci dëcc fu njóogu sa maam Amari Ngoone Sobel. Tey bu du woon lii buur ngay doon, waaye Cheikh Ibra la maamam gàddaay manda si dem Fuuta. Moom ma ñu ak xaalim Fara Njaay ca Pire, xemme ñi leen di ñi ba ci Fatma Daaw Yaasa bi ci buur. Demet yooyu tey ngeen teg fële, jël lislaam ji téye ko. Kon nag Fall, tey de dugg gi nga dugg fii, bëgg naa tey boo fi génn ñoo xam ni Serigne Cheikh Ngounda ñëwoon na fi.
Sëñ Cheikh Ngounda, li addis yi ñuy addis ci Sénégal tey wax olof yi ñu dégg, qualité yi ñuy wax ci sëriñ ak nit ku baax yëpp daje na ci moom. Bu ma doon wax ci moom man ak yow fii ba suba, du ma ne la nee nañ ma, du ma la ne maa dégg, maa fekke laa lay wax. Ku laa biir la, ku bari yërmande la, ku bari njariñ la, waaye te ku bari sutura la.
Ak
dana faj aajo doomu aadama te doomu aadama du ko xam. Yi jikko daje na ci moom, yu ma mën a waat ci kaamil Alxuraan. Ku gore la, ku sàmm kóllëre la. Wala bu ngeen kóllërente da ngay dem ba mel ne sax da nga koy gënal ay taalibeem yi nga xam ne mooy seen yaakaar. Looy seet ci waa ju baax lu ne daje na ci moom, barke sëñ Baara. Man kon man ak yow démb la woon. Waaye daal xam naa ne kuy seet waa ju baax jàppal mi ngi. Mën naa ko waat ci kaamil. Te kaakaay ma wax la, man dafa am lu ma booleeg moom. Man xëyuma rek dajeeg moom, damaa fekk ci ay coono yu tara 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 tar, barke sëñ Baara. Mu tàggale ma ak coono ya. Ma ne ko sëñ bi, mu naa, ma ne ko man doo ma gën a gore nag. Lii ma booleeg moom. Waaye looy seet ci waa ju baax yépp daje na ci moom.
Yàlla dafa dogal muy sunu kilifa, di sunu jëwriñ, di koo xamante ne bii kenn la ci barab bi di Lamp Fall, te am nañ ci seede, ndax fu ne fekk nañ ko fa, fu ne ànd nañ fa ak moom. Kàddu yu ne yëkkati na ko jëmale ko ci barab bi. Lii mu def tey lu mu yàgg bëgg la, ndax saa su nekk suñ ko gisee ci loolu lay waxtaan ak moom. Ñun nag sant nañ bu baax a baax bi ñu fekkee jotaay bii. Waaye sëñ Cheikh Ngounda mii teew, ni ko Baye Ibra waxee, kenn la ci njabootu Cheikh Ibra, ndax waajuram muy sëñ Ngunda mi nga xam ne mooy caatu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mu sëñ Abdou Sakor ñoo bokk waajur wu jigéen, soxna Debbo Sarr moo leen meññ, moom mii mooy ab xalifaam. Yàlla dogal itam sëñ Ngunda it moom képp la fi bàyyi ci leer. Muy jàmbaar joo xamante ne bii maanaam bëri na ñoo xam ne ci kër Cheikh Ibra Fall moom mii la ñuy royee Pastef, ndax loolu moom ñu Cheikh Ibra jur seen waajur ñoo ma ko wax. Waaye nag li nga xam ni moom danaa ko seede ci barab bii, Mooy ku sant moom sëñ Alioune Thioune la. Ñun ñii daf ñuy dénk saa su nekk lépp lu ñuy def wala lépp lu ñu teg suñu tànk, saa su nekk mi ngi koy xool, te bés bu set bala ñuy jeexal ci lenn danañu woo joxe cant ak i ngërëm yu jëm ci barab bi, jëm ci sëñ Alioune Thioune mi, ak ay ñaan yoo xamante ni bii saa su nekk mi ngi koy ñaanal ngir barab bi yokk. Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne àdduna bépp xam nañ ko, nangul ko foo dem ci àdduna bi, te Lamp Fall liggéey ci liggéey bu rëy boo xam ni àdduna bépp seede nañ ko. Loolu moom saa su ne xolam da ciy sedd. Liggéey yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ne bii tam Cheikh Ibra mi ngi koy jëf, moo xam lu mën a doon la ko tàmbalee ci sànce yi, ndog yi, lépp lu maam Cheikh di santaane ñu cay feeñ saa su nekk itam, lépp lu mu ca gis Lamp Fall taxawaay bu mu ca taxaw, ay cant ak i ngërëm ak i ñaan du deñ mukk di bàyyikoo ci moom di jëm ci barab bi ak sëñ Alioune Thioune mi. Moo tax tey nag lii mu def, xam naa ay kaddu la rek yoo ay tànk la rek yoo xamante ni daa ñëw ngir seede si jëf ji nga xam ne ñu ngi ko jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall fii. Waaye musta deñ ci di wax ci kàddoom ak ci ay ñaanam ci yuñ xam ci fuñ ko mën a fekk ci àddina bi ak fuñ mën di toog, ndawam di jógee ci moom di ñëw ci ñun, di ñu woo téléphone ngir di nemmi ko barab bi ak di ñaanal barab bi. Ndax moom day koo xam ne Cheikh Ibrahima Fall rek la am, te da koy wax saa su ne. Moom liggéeyam bépp mi ngi ci ki nga xam ne daa taxaw ngir bëgg a feeñal li fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi. Kooku nag saa koo mën a doon amel na la njukkal ak ñaan ak taxawaay boo xam ne Yàlla xam na ne dana ko def ci yow, ci loo yëg ak ci loo yëgul. Ndax am na ci loolu sax du ko wax ci kaw, mais li nga wax léegi fi muy toog lay toog, wallahi lancim di ko def ci baat bi barke Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ñun xam nañ ko ci bu wér a wér a wér a wér, ndax nim ñu taxaw ak nim ñu jàppalee ci liggéey bi ak nim ñuy sotle ci liggéey bi ak nim ñuy encouragé saa su ne ci liggéey bi naan téye leen te jàpp dana baax. Wallahi lancim ne loolu tey bu ñëwee fii ci barab bi moom jot na ñu yëkkati ko baat ñu dégg ko. Xam naa daal liñ ciy tëj mooy sëñ Alioune Thioune ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal, ndax lii lépp moom xam nga Cheikh Ibra Fall dafa wax ne ku am lu lenn def ko ci barab boo fa dégg yow kenn war la faa jiitu. Loolu moo waral sëñ bi saa su nekk yéeneem ku laaj sëñ Alioune Badara xam ne yéeneem moo doonoon barab bii ku fi bëri tànk lay doon, barab bii ku ñëw dina ko fekk. Dem na ba wax ñu bis sax nañu danaa ñëw ci Jazbul Murid bi ñu toog waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Te loolu lépp wallahi lancim amul jotam, waaye yéene Cheikh Ibra Fall ak bëgg ko ak am ak yëkkati gi ko Lamp Fall di yëg àdduna bépp di ko dégg, loolu moo sedd xolam. Amul lenn luy bàyyi ko ci barab bii lu ko ump, amul benn jotaay buy am ci barab bi te du ko xool. Ñii ñëpp fi teew ñëpp xam na leen, ndax saa su nekk Lamp Fall mooy télévision ay liggéeyam ngir àdduna bépp tam murid yëpp ci biir réew ak ci bitim réew di ci jot ngir di xam liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall fi mu toll. Loolu nag ak cant la. Kon ñu ngi sant bu baax tey gërëm tey ñaan Yàlla sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax. Ñaanal sëñ Alioune Thioune ni nga ko waxee, barab bi Yàlla rek ko tax a jóg ak Cheikh Ibrahima Fall sama
Ci jëwriñ ju mag ji Serigne Alioune Thioune jiite liggéey bi si taxawaay bu am solo. Maanaam boo fi doog a dugg wala doo seetaan télé bi, boo ñëwee si barab bi doo xàmmee kan moo nekk si kanam, ndax woyofam ak gëm sama maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom rek lay waxtaane. Léeg-léeg dañuy nekk si réunion di waxtaane lu jëm si barab bi, waaye bu ñu tàmbalee rek génn nañ si réunion bi, ñu ngi si Serigne Touba. Moom noonu la mel wax dëgg Yàlla. Ànd ak Serigne Khadim Ndiaye Kayar mi nga xamante ne moo jiite ñuy wax si wàllu diine yëpp si biir barab bi, wax dëgg Yàlla di suñu sëriñ, di suñu jëwriñ, di ku mën a rafetal, di ku baax wax dëgg Yàlla. Moom ànd ak sëñ Jila Abdou Khadir Samb sa moom nga xamante ne moom it moom sëñ bi ay wóllëre dëgg la. Sëñ Bay di Cuun mii topp si Serigne Alioune Thioune, ñu bokk lépp, waaye dañoo jël mbokk gi tegee ko nele ànd ci liggéey bu tedd bi, ñu jàppale ko si bépp anam nag wax dëgg Yàlla. Muy taxaw rajo bi laataa télé bi am, ba télé bi ñëwee mu taxaw si taxawaay bu rafet. Sëñ Ibrahima Gueye mii jiite wàllu programme bi, lépp lu jëm si programme bi ngay gis si télé bi, Yàlla dogal na ni si xam-xamam la moo koy nos ni nga xamante ni moom la koy nosee noonu, mu am solo loolu wax dëgg Yàlla. Waaye doon ku jàppale Serigne Alioune Thioune, doon jarbaatam, waaye jiitaluñ mbokk gi fu ñu mën di dem ci yoon yi ñooy ànd, mu ànd ak moom fépp wax dëgg Yàlla ci taxawaay bu rafet, moom it di la ko présenté bu baax. Sëñ El Hadj Cheikh Gueye mi yor caméra bi, moom it moo jiite lépp luy technique ci biir télé bi, muy caméraman yeeg régie beeg yooyu yëpp wax dëgg Yàlla. Moom it taxawaayam gis nga woyofte moo tax mu jël caméra am ni lii sëriñ bi di ñëw tey kat man mi maa koy immortaliser, maanaam maa jël kii, moom it di ko sant bu baax. Sëriñ Gueye Mourid Sadikh mii ni ñu ko waxee sax, moom barki démb rek mu ngi tudd naan ma ngi man de damaa amoon yéene yi ziar sëñ bi lool, far Yàlla dogal démb ma woo ko ni ko xam naa ni sëñ bi sax tey daf fee fas yéene, loolu yéene bu rafet la. Moom it technique gu télé bi, rajo bi lu si am yëpp moom moo ko jiite.
Baye Ibrahima Thioune Madior moom duñ ko présenté. Waaw, soxna Maam Diarra Cissé ak soxna Yaani Baye Ibrahima Thioune, ñoom dafa am fu ñu féeteeg sëriñ bi, moo tax ñoom xam naa ne duñ ci sori. Kon mu ngoog Maam Diarra, mu ngoog. Jëriñ sëñ baa ngi nii, sëñ Fall mi leeram la, sëñ Fall Fall moom sëñ Cheikh Mouhamed Simbili mi moom lépp sëriñ bi la, ni mu ko waxee ni sax xam naa ne comme duñ si sori. Xanaa di seere rek ni sëriñ bi moom génnul juróom yi di sëriñ Abdou Borom Dër bi, sëñ Abdou Rahman Mbacke mu sëriñ Touba, sëñ Moxtada Mbacke. Démb rek sëñ Bédi mi ñu ngi siy waxtaan, ndax mu ngi lay tudd lu yaatu, di wax ni sax am na lu baree bare luñ ko nettali sëriñ bi. Kon sëñ Abdou Borom Dër bi, sëñ Moxtada noppi dellu sëriñ Abdou Chakour, mu bokk ak waajuram lépp ak waajuram bu tedd ak sëñ Cheikh Jëmb Fall. Yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na yàgg ànd ak moom, ñooy léppam. Kon nag bu ñëwee si barab bi ni ko Baye Ibra waxee, ñu moom fu sag toll rek maanaam xeeb nañ ko, li ñu bëgg a wax yëpp sax dañ ko xeeb, ndax da di sunu lépp moom. Waaw, moom mooy sunu lépp wax dëgg yàlla, te loolee fu ne lañ koy wax, te lu ñu gëm la suñu xol, lu ñuy dund. Kon bu fekkente ni yàlla dafa dogal mu doyal nu si barab bi, nit ñi toog leen fa liggéeyal fa maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ko sëñ Mamour waxee, xëy ñëw si tool yi di saytu tool yi, alhamdulilahi rabbil alamin, kooku suñu sag la te sant nañ bu baax. Léegi nag ni ko Baye Ibra waxee, suñu xel dal na, te it ñaan alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye sëñ bi tey maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi teew, barab baa ngi nii, yéene gi nga si yàgg am saa su ne sëriñ bi si téléphone am duñu wax yéeneem si barab bi, saa su ne bu ñu gisantee duñu tàggoote ñaaxaatuñ si barab bi, dolli xalaatam si barab bi ni mu war a doxee lépp. Kon tey sëriñ bi teew na si barab bi, di sant bu baax a baax rek, tey gën a rafet njort, tey ñaan suñu borom di ko fi indi bis bu sëñ bi delloo si tool yi rek, maanaam fii ñu xam ni sëriñ bi jaaroon na fa. Ñu ngi siy am rafet njort bu baax a baax, di jéggalu kàddu yu bu
Cheikh Ibra Fall tudd làmp yi. Ñu demee Touba, sëñ Aliou ba mu dajalee la mu am yóbbu ko Touba, ba ñëwee dañu ne làmp lañ koy tudde, ñu ne na ngeen ci dindi leen faal ji. Mu ne leen tuddee ma ko làmp yi di tàkk, Cheikh Ibra Fall laa ko tudde. Kon loolu moom faat na. Ba ca toppit mu taxaw ci liggéey bu baax. Ñaareel ba muy sëñ Alioune Badara mii, ba ma ko xamee yàgg na, waajuram laa xam, moo ma booleeg moom. Bi ma nekk xale, man fu ma dëkk, koñ bu ma dëkk damay gëstu magi taalibe yi daal, ci laa xamante woon ak waajuram Baye Moussa. Mu nekk daayira ay ñetti nit, ay ñeenti nit foofa ca koñ ba nit te cinq ba daayira ba yaatu. Waaye fi ma li ma kii rek mooy ñun, man dama am yaakaar ak yaqin ci teew gi nga teew fii, ndax waruma woon fii yëkkati kàddu sax nag, waaye dama ko bëgg a seede rek. Seede gi ma ko bëgg a seede mooy damay gis sa liggéey ba ci yàgg ma woo Alioune Badara mi ne ko man de sëñ Cheikh Ngounda mi jaaxal na ma liggéeyam bi. Dama ne ko xaw ma ci dara, waaye moom mii daal gis naa ci moom Cheikh Ibra. Ba ma xëyee muy weekend, ma dem ca way juróom moom sëñ Moussa, ma dikk ne ko waa Baye Moussa, man de sëñ Cheikh Ngounda jaaxal na ma, liggéey bi ma gis ak ni ñu ko defee jafe naa gis. Mu commencé nag di ma nettali nag ca yow, ci la ma nettalee ñaari doomi sëñ Tuubaa yi la yore, ñaari doomi Cheikh Ibra Fall yi la, wax ma say wayjur, wax ma sa lépp. Waaye la ma ca gën a neex rek nag mooy nettali na ma ca yoo xam ne sax kenn du ko wax ni ci diggante Cheikh Ibra ak sa wayjur. Waaye sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall la rajo bi tudd sama, te moom mii noonu la ko tudde. Kon yow la. Waaye daal nag ñu dollee ñaanal, ñaanalal nu ko moom, ndax moom bu muccee rek ñun ñu mucc. Waaw, bopp gaal gi moom bu muccee gaal gi yëpp mucc. Ñu ngi ñaan bu baax, di ñaanal ñëpp nag. Waaw, Alioune Badara di ko sant ak sëñ maam bu baax. Waaye Alioune Badara moom ku la fonk la, ku la téye la. Waaw, waaye juram it ku la bëgg la, ndax ba ma gisee loolu damaa dem ci way juram laaj ko, daf maa jaral ma jóge sama koñ dem ba ca moom. Moo ma nettali lu baree bari loo xam ne sax moom xajut fi. Waaye daal ñu ngi fas kóllëre gi bu baax moom. Naa daal sëñ Modou Aminta ba ñu gisanteeg moom, Na meloon ci Lamp Fall bi ma gisaatee sa jëmm ji moom, man ci laa gisaat koo xam ne suma wëllëre yooyu doon ak Cheikh Ibra Fall.
Di ko xamal ne moom teewaayam bii de moom xam naa ne ak seere rek la ci jublu. Di ko wax ne njaboot gi yëpp de bég nañ ci lool te sedd na seen xol. Waaye dafay mel ni Cheikh Ibra, sëñ bi dafay ñëwee ñaari tànk. Sëñ bi waaye ñaari tànk la fi ñëwee. Li ko waral mooy moom giseem bu njëkk mook sëñ Aliou Thioune mii dafa dajeeg liggéey boobu ko sëñ Moustapha Saliou joxoon, ñu daje ci sëñ Moustapha Saliou. Loolu maay seere si la maa ko fekkee. Boobee la seen gise bu njëkk am ci biir keesu sëñ Moustapha mu sëñ Saliou. Mu waroon na jublu ca liggéey boobu, nekkoon ci wàccaay nag jëm ci tool ya. Mu daje fa ak sëñ Aliou, mooy mu ñëw di yeesal ak taalib ak kóllëre ci sëñ Moustapha ñu daje fa. Boobee seen gise bu njëkk moo tax ma ne kon ci ñaari tànk la fi ñëwee, ndax moo ko sëñ Aliou ci sëñ Tuubaa lañ dajee, te kon mooy Cheikh Ibra moom, kon moo tax mu ñëwee fi ñaari tànk yooyu, muy tànk Cheikh Ibra li ko njëkk, muy tànku sëriñ bi. Yaakaar naa keroog jotaay boobee fa saasa la sëñ bi, sëñ Aliou xamee na ci kan mooy sëñ bii. Moom fa saasa sëñ Aliou xamee na fekk sëñ Cheikh Ngounda mi ma doon dégg kat bi gisee ci jotaay bi xamee naa ci kon mooy kan nag far. Boobee la sëñ xale sëñ Aliou yëg yéeneem ci moom ak li mu ëmbal barab bi te sëñ Tuubaa tax ak Cheikh Fall. Boobee la ko sëñ Aliou jàpp. Kon nu de ko seeral moom sëriñ bi ne tànk yi mu dox si sëñ Aliou moom xam na ne lu mu ëmbal la bu yàgg, yéene ko lu yàgg, te moom gëm na ne mës ta wute ci barab bi, xëy na jëmmam a teew tey rek. Loolu moom day baax ñu seere ko. Sëñ bi xëy na jëmmam moo ñëw di seere si liggéey bi, waaye sëñ bi jëmmam mës ta wute liggéey bi ci wax, ci jëf ak ci jeego. Moo tax sëñ Aliou mi ngi seere ay cantam ak i ñaanam ci bokki taalibe mi yi di sëñ Aliou Badara Ndim ak sëñ Mamadou Lo Baye Fall mii. Lu tax mu di ko seere, moom xam na ne sëñ Aliou Badara moom day mel ni amul lu muy bëgg mbaa lu muy jublu, moom ci ndimbali sëñ bi la ne rek. Xam nga tawfeex mooy boo xasee nekk ci ndimbali sëñ bi, yow doona coo ci dara, fu sëñ bi jëm yóbbaale la rek. Moom day mel diggam ak sëñ bi foofu la nekk, ndax comme mag moom ñoo jàkkaarloo ay barab te bari na lu ñuy waxtaan ci sëriñ bi yu baree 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 bare ñu ciy waxtaan ci sëriñ bi. Kon moom day mel ni ci ndimbali sëñ bi la tàbbi rek, mook sëñ Mamour mii baa moom ci ndimbali sëñ bi lañ tàbbi kon far. Kon noonu rek la demee. Kon sëñ bi mu mel ni mi ngi seere cantam googu yi nag ci sëñ Aliou Badara mi ak sëñ Mamour, di la wax ne loolee nga leen seeral nag, loolee nga leen dénk nag, ñoom ci loolu lañ nekk, ndax umpante wuñu kilifa gi. Waaye bokk yi nag dañoo baax li ñuy wax lépp di ko dagaan ci sëñ bi. Man jàpp naa ne sëñ bi moom bi mu namee ñëw rek la ko suñu bon def. Loolu moom bëgg naa mu ñu fàttali ko, maanaam li ñuy dagaan nii yëpp yéene la ak yitte ju rëy, waaye sikkuñu ne sëñ bi façon na ko bu yàgg, te naka jekk sax ma nga ca nag moom. Ma jàpp ne moom ay jéegoom rek mën nañoo jotale ci loolu, waxuma loo xam ne da koo nësëra boppam nag, yéene ko ba mu jaral ko jóg, ndax jéegoom dara génnu ci sëriñ bi. Li sëñ Abdoulaye doon wax ne sëñ Tuubaa yëngoom ak dalam dara mës a génne boromam, sëriñ bi ci loolu la nekk, moom yëngoom ak dalam lépp sëriñ Tuubaa Cheikh Fall. Kon rafet nañ jot ne ci jéegoom yii mu dikk si, maanaam dikkuwul barab boo xam da koy seet si, waaye daa dikk fi këram. Sëñ Yàlla nee na xam na loolu, ndax lii wane ne yàgg na ko yéene ca boobu la ko waxoon sëñ Yàlla ay yéenam ci barab bi. Bi Yàlla dogalee woy juróom bu jigéen bàyyi ko fi di soxna Aysatu Mbuub, Yàlla na Yàlla doon yërmande ak njëggalam, mu nësër ko wax Seydina Ali mii, waaye boo fekk sëñ Aliou nag jàpp yoon. Kon lu sëñ bi yàgg yéene la Seydina Aliou, waaye xanaa da koy seere si rek. Loolu sëñ Aliou bëggoon nag ñu seere ko sëriñ bi ak bokk yu baax yii, waaye xam ne li sëriñ bi waxoon rek, sëñ Muntaxa la waxoon suñu mbokki taalibe yooyee, doon leen leeral tawfeex ak xaas. Ku ne xam ne tawfeex fa la lu baax mën a yem, waaye ku ne xaas nag ku ne xam ne moom ak jagle la. Kon sëñ bi ñëw na këram, te borom kër nag mooy sàmm këram. Borom kër nag yaakaar naa lu njaboot gu yéene ci kër ga day fekk fekk nañ ko ca ci fànn yëpp, du ma dugg ci détail. Kon sëriñ bi daal dikk gi yëg nañ ko, sëriñ Aliou yëg na ko, Te bëgg na ci te seet na xol te njaboot gi yëpp jég nañ. Day wax ne moom jàpp na ne sa jéego yi rek mboolem li bokk yi nësër si sa jéego yi rek mënees sa ko ci amee. Kon xëy na li ci des yëpp yéene la. Noo ngi santal baax, bëgg ñoo guddal. Di la seeral daal sëriñ bi sant na bokk taalibe yi, waaye xam nañ ne loolu nga leen dénkit mooy liggéey bi, mooy amul fu mu war a nekk rek dafay war a jàpp ne daara la. Kon foofee ku fa nekk rek doo gis dara, doo yëg dara, doo bàyyi xel dara dul sëriñ bi. Noo ngi dégg lu baax.
Ñu tàmbali nag liggéey bi. Bu ñu nee jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaram Cheikh Ibra, ñaanal xalifa général di nekkoon Sëñ Modou Aminta Fall. Li ma jublu mooy nit ñi xam ko, ku fi nekkal Cheikh Ibra. Ndax daa mel ni boolewul ko seen programme. Mooy jigéen bu mu doon dégg ba bu ñaanal Sëñ Saliou, ñaanal Sëñ Modou Aminta. Loolu daal télévision bi Fall, télévision bi ne léegi ku bëgg télévision rek am 500 millions te xam ci sa dépense mat amoo loo reer suba. Seen maam doon nañ ko diis. Moo tax ñoom tam ñoo xëy seen bopp, woolu seen bopp, ñu ko kaay am nga fi ñaari fréquence télévision. Boobu mag Ibrahima ñoo nekkoon ca Kaolack di liggéey rajo Kaolack ci loo xam ci ni yëguñu ci ñu ci am na fi ñoo xam ci ni pour am fréquence rek te créé nañ fay mouvement, def nañ fay grève, yuuxu nañ, def nañ ay marché bu nekk def nañ ko bu ñu doon fréquence télévision. Ñun am nañu lu la ñu woon kaay ñu jël fekk ñu ci ñaari fréquence, benn Touba, benn Dakar. Loolu ñëw dolli ko ci xeex moo tax bu dee ba tey jii ñu dégg sikkar ci télévision yëpp, xiin ci télévision yi, gis maam Cheikh bu dégg ci télévision yi. Kon ñun ñu bëgg a am liñ bëggoon, ñu koy bëgg a am. Ndaxte kat ñun ay Bawol Bawol lañu, Njaaréem lañ dëkk. Ci comme lu lenn boo ko ñàkkee da nga koy uti, boo ko amee da nga koy téye sa téeméer loxo. Sëñ Tuubaa day de, waaye bu ñu Cheikh Ibrahima kenn du ko gis. Parce que jërëjëf. Foofu nag laa ne Sëñ Tuubaa daf maa dëxañ foofu. Ci lu rëy rëy. Ñoom ñi matal nañ ñu fi nekk ñoom. Waaw. Ku ci nekk ci ñoom rek matal nañ ñu fi nekk. Xam ni gën a matul dara, moom dina ne. Waaye ñoom gisaluñu dara. Waaye nag ñun bu ñu dégg sëñ bi dégg Cheikh Ibra rek doy nañu sëkk. Kon nag duñu wax lu ko si Moussa doon waxee, ku faatu moom du wax ñu koy sange. Waaye jàpp ni moom umpale wu dara, wala jàpp ni sëñ bu dee faa nga wax ko mu doo xam kooku moom kon wetu ko. Te Cheikh Ibra moom ma ne yoon. Kon képp ku soxla ko ci moom rek, loolu rek ndam la. Di tudd tudd Cheikh Ibra rek ndam la. Mais boo nekkoon sax téeméer bi génération sax lu ñuy tudd tudd Cheikh Ibra rek, loolu képp ndam la. Kon nag man Fall, si tànk yi nga indi fii, man dama ci sant Cheikh Ibra. Ndax ni koy Ibrahima wax sànq rek, c'est génération xam naa it ni nga téye barab bi. Ndax dañ ci waxtaan lu bari ak sëñ Ibrahima. Keroog bi sama wajur na ma sama jiir la mu laal Keroog ma ci liggéey, Yàlla dogal na man ma dem Cameroun. Mais dañu ñëw ba ci kër gi, man la sa xel dem ci moom képp doon sëkk. Kon boo demee nga jël sa tànk yi ba fii, moom day sant bu baax a baax. Waaw, maanaam nag tur baat bu gën a rëy sant, waaye nag ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Ñaan sa borom guddal fan bu baax a baax a baax ci wéral cër yi, ci barke Maam Cheikh Ibrahima.
Lu bare dama koy wax ni ko am nga sëriñ moo dul sëriñ, te li ko waral mooy li mu wax sànq, ndax loxo yi mu jaar ku ci jaar foofu rek nga mën a jaar. Te loolu nag ñun taalibe yi dañuy soxla sëriñ bu mel noonu. Li tax ñu koy soxla mooy sëriñ ak taalibe amul lu muy nga mën koo roy, ndax comme ndigal ngay wéyee, dalay war a digal, dalay war a tere, kii lay digal ak a tere koy war a roy lay doon. Te moom nga jébbalu ci moom ak nga bañ a jébbalu ci moom ñoo yem. Man ba may dalal ak moom Poroxaan kër sëñ Moustapha Imam, lu yàgg-yàgg la, boobu amagul kër Poroxaan waa Kayar yi sunu añ faral ca la daan añee, ñun ñoo ko daan tibbal añ. Lu yàgg-yàgg li may wax ni lu yàgg-yàgg la, boobu amagul kër Poroxaan, ñu ñamagul kër Poroxaan. Na ma meloon ba léegi loolu laa xam ci moom. Waaye li ko waral nag mooy nit soo ko bëggee danga koy wax lu koy jariñ, te liy jariñ nit mooy dëgg, ndax mooy jëkk mu mujj. Ndax li waral loolu moo di ni nit ku mu mën a doon rek am na lu mu bëgg, am na lu mu bañ, waaye yàllante na la mu bëgg moom di lu koy jariñ. Te sëñ bi ku dégg ay waxam di nga xam ni soo noo dox tànk caaxaan sax ci yoon sëñ Tuubaa yi, maanaam di nga teggi sa tànk jaar fi nga war a jaar. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di fedd li ko leen suñu diggante saa su ne, ndax sëñ Ndongo wax na ko, picc moo daan fekk garab, kon garab bu fekkee picc rek loolu lu rëy la. Moom nag taxawaayam moom ñun ñëpp xam nañ ko, mu ngi jëfal maamu te boolewu ci wax, boolewu ci coow, te fa mu war a jaar la jaar. Jaruñu ay taalibeem rek le, képp koy déglu laax rek mën na laa jëriñ, murid yëpp lay jëriñ.
Yëpp yëpp.
Ndax dama mos a bare dafa mos a andi benn élément fii ñu teg ko, ma seeran ko ci guddi. Keroog bi ma xëy see nii bureau laa jawale far ñëwagul, ma toog di ko xaar ba mu ñëw, man ko Badara mun naa man ko sëñ bi li ma dégg mu wax ko démb, bépp taalibe bu ko dégg te teguwoo ci yoon loo def dalaa neex.
Loolu laa dégg.
Waaw, defe naa loolu lu leer a leer la. Te yi mu doon junj yi yëpp ci diggante mag ñi ko yar am na woon sax du ko mën a wax, du ko mën a wax. Waaye nag ñu ngi sant bu baax ci gàttal daal, di la ñaanal nga yàgg fi lool bu baax te wér, ndax ñun taalibe sëñ Aliou amul lu muy sagoo kilifaam, taalibe amul lu muy sagoo kilifaam.
Amiin waay.
Waaye lee Abdoulaye ibn Abdoulaye waxoon ni las naa benn axsaabunaa këruman yow man alal axsaabi nattakilu nabni kama kaanat awailuna tabni wa nafalu misla ma faalu, moo ne ci moom. Muy ñun dunu ñoo xam dañ naan suñu baay yaa baax wala suñu maam yaa baax rek doy loo, te wax na ko ci biir waxam la suñu baay yi jëfoon dañuy ñëw jëf lu mel noonu, ndax bu suñu doom ñëwee ni suñu baay def nangam, waaye buñ la nee loo def nga ne defuma dara, sama maam dem na sama baay def na, nee na bu doon yow rek dara du jag. Inal fata laysa yaqul haahuna inal fata laysa yaqul kaana abi.
Sal fata kaana
Waa ji dëgg-dëgg mooy ko naan lii laa def, maanaam lii laa def, loolu mooy waa ji. Te sëñ bi ci loolu la nekk, wax na ko ci biir waxam, ñun ñëpp ñoo ko déglu.
wax na ko.
Te li ko waral nag mooy xam na ni xam na waajuram lan bëggoon ak fa ñu jaaroon, mu ñëw jaar foofu tegu ci yoon, ñun ñëpp ñu xam ko. Kon jotaay bi jotaay bu rëy la ci waxtu bi. Sëñ Ibrahima Cuun wax na ko bi ngay door a ñëw ci suuf ba bi ñu yéegee. Benn bi topp li ma gën a yéem sax moom mooy temps bi nga jël, tam wóor ma ni yor nga soxla yoo xam ak yitte yoo xam ni, waaye temps bi nga jël lu baax li ngay wax rek Mu wóor nañ li muy jariñu ci yow rek moo tax mënoo dog waxtaan bi. Kon sëñ bi ñu ngi sant bu baax. Badara mii nag ku la déggal la, yaa ma ko gën a xam sax, waaye ñun dañuy feer rek wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Lu mu wax fii boole la ci, te ku la bàyyi xel la. Moom day ñëw di waxtaan ak moom loo xam ni waxtaanu biir la ci lu bari, te it Yàlla boole nu ma ak moom ci mbir yu baree bari, Yàlla boole nu ci moom maa ngi moom mii. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Yàlla yi moom lu ñëpp seer rek moo tax, ndax ay nit moom xam nga ay mbir, ay nit buñ bokkee bëgg-bëgg di ànd dox, kenn amul droit wàññiku. Oto buy daw pneu yëpp fi oto bi jëm lay jëm, benn pneu amul droit di arrière. Sëñu ko maanaam amul droit. Gis nga oto buy arrière, benn pneu amul droit avancé di dem ci kanam, parce que li koy yóbbu moo tax. Xam nga ay nit buñ bokkee bëgg-bëgg, kenn amul droit bañ, waaw, ndax dañoo bokk bëgg-bëgg moo tax leen boole moo rëy. Waaw, loolu rek laa ci doon sànni, ñu sàkko nag nga ñaan lu baax a baax.
Ndax kenn ku ne ci ñun ba nga jox sa bopp sëriñ bi danga ko jox naan sa bopp àddina ak àllaaxira. Kon bagage yi ci kër gi sëñ bee ko, mbubb mi ci kër gi sëñ bee ko, njaboot gi ci kër gi njabootu sëñ bi. Su sëriñ bi sañoon su ñëwee ci kër gi fekk kër gi soppi ko mel na war a mel, kon alal la. Liggéey bi nag, liggéey nag lu mu néew néew ak lu mu bari bari nangu ko ci am solo. Te mbir mi mën na ni gàññ te des ko nangu, mën naa ni gàññ te du barkeel. Barkeel nag dafa yomb ràññ. Sëñ bi daan wax ni def te Yàlla tax ak jëf ak wax te Yàlla tax, nee na dafa yomb ràññee te dafa jafe. Te ku dégg seenub liggéey gis ko ñëw fii xam ne Yàlla rek leen di tax. Waaw, kon rek nag mu am solo. Liggéey bi itam ca njorto ba léegi dara génn Cheikh Ibrahima, ndax kër sëñ Bay Mbàkke nga wax, sëñ Bay Mbàkke surtout Cheikh Ibrahima, surtout Cheikh Ibrahima, ñoo bokk Cheikh Ibrahima. Li am solo nag mooy ak bëgg, ak bëgg nag bu Yàlla taxee tam dëggu, Yàlla kese lay doon. Yàlla kese nag du am tànk kanam, waaye Yàlla bu fekkonte ni dangay tëb tëb rek wuti ko wala nga liggéeyal ko daal di am la nga bëgg, kon ab saay-saay man ko am. Yonente bi saasal suñ borom dañ ko lu ma bind yaa ma ci gën. Waaw, ki gënal suñ borom ci binde fi, suñ borom mën na ko dimbale te du ko sonn. Sàmmaan na, naxaan na ay commerce lu ne def na ko. Ñaata xare la xare? Makka la gane àdduna, ñu génn ko dem Madinatu Munawwara. Sëriñ Tuubaa mi ba mu jógee di liggéey Sëriñ Tuubaa suñu borom am na fu mu jaar. Cheikh Ibra Fall noonu, keneen noonu. Nit ki nag soo ko dee topp te topp ga dëggu, fa mu jaaroon ci ay coono ak i nattu nga jaar fa, santal Yàlla te dalal sa xel te xam ne ne bool na la ci boppam. Ñii nga bokkal liggéey jiite ko, koo ci xamante ni tey am na ab safaan Yàlla tere wala keneen am ko, doo ko gis, danga naan kii du sama sopp. Soo ko dee topp nit ki te topp ko dëgg, fa mu jaaroon ci ay coono ak i nattu, foo ci jaar rek dalal la sa xel te xam ne bool na ci boppam. Kon dalal leen seen xel, seetal fa nga doote ci kër Sëñ Bay Mbàkke jaar ba fii, seetal fi nga jaar fépp ci lijjanti ay kayit. Wax nga ni ba ngay wut autorisation te muy ñëw dangaa tëb rek. Sa bëgg nag ak sa pasteef ci la la suñ borom dimbali. Xanaa xamoon ni murit bu dëggal bu sell martaba wilaaya wàllu yu la yor. Murit bu dëggal bu sell martaba wàllu yu la yor. Loo ñaan mu fekk si mooy li nga wax ne li ngay def tegoo ko fenn, am nga foo ko teg. Sëñ bee la ñor, sëñ bee la ñor, waaw, sëñ bee la ñor, Yàlla bokk ñor mi. Sëriñ bi daan wax ni nit ki ginnaaw soo jaaxlee sa xel dem ci moom, boo jàqee taxawoo ko, nee na kooku war ngaa moom am mooy ko. Te nee na woote ñu wuy si lu ko def yaa ko jëf, te woote ñu wuy si la nee na jar na lu ne.
Ñëwoo sëñ bi du ñëpp la wuyu si, ñëwoo seen borom du ñëpp la wuyu si. Soo ko nekkalee nag mu nekkal, te ngeen ko nekkal mu tax nekkal. Kon bu la ñàkk nekk ci leen rek, ay la yewoon joo dégg rek ka ko dégg am na fu mu jaar door ko dégg. Ay la yoon mënta ñàkk am na, ay la yoon mënta ñàkk dem bërëb sànn, ay la yoon mënta ñàkk dëgg. Danoo nekk jamono joo xam nag li ma leen koy wax yéen danaa leen ko wax, yemale leen yaa baax ak yaa bon. Ki la naan yaa baax jortoon ni dafa bëgg nga gën a baax, waa jàpp ko. Ki la naan yaa bon bu ko def am noonu, jàppal ni dafa bëgg nga soppi ku baax. Su bëggul woon nga soppi ku baax dalay bàyyi ngay noor sa mbon googee mu dala xool. Ñu mel ne xale bu def naka su dul noonu nga di ko xaj ay campaal li ngay def, dangaa bëgg mu soppi ko. Soo ko dégloo nag doo dem, nekkal ca la nga nekk tey ñaan Yàlla saa su nekk rek mu gis ci yow ak mbaax. Lu baax nag ku ko bëgg faaw ñu ŋàññi la. Waaw, seet leen ca ndorte ba ñuy tase kër si Moussa ba di leen wax ngeen ni ma léegi télévision bi def naa am na fu mu dem yaatu. La indi lool nag mooy indi jamono ji nag ndëgg sërixi jamono ji dafa bari. An lool nag mooy lan, mooy xemmemte fi àddina. Dangay nekk ci mbir gis keneen nekk ci mu am lu mu amut, nga ni kii lim am war naa ko am, te xamuloo fu mu jaar ba am ko. Nga bàyyi la nga nekkoon ni naa ko wuti, te xamuloo fu mu ko amee. Te la nga nekkoon boo ci nekkee lépp fekk la ci, te lu ñëw day sax te ànd ak barke. Sëriñ Tuubaa wax lépp lu néew te ànd ak barke moo gën li bari te ànd ak coono. Te fi mu ne nanu roy ci suñu mag ñi, kenn ku ci ne ba nga jógee di liggéey Sëriñ Tuubaa am na foo jaar di Cheikh Ibra Fall di keneen. Kon noonu xool ci ñoom, ñoom ñu roy ci ñoom. Waaw, te nekk ci leen war, kenn ku ne fa la sëriñ bi féete la nga war ko faa liggéey, def ko daara tey te ànd te Yàlla tax. Sëriñ bi daan wax ni nit ki day taaj ci béréb ba dara fekk ko, ku nanguwut a taaj ci béréb dara loolu fekk, waaye la nga dem ba rëccu mooy li nga wax sànq, dangaa wax ne fii doo fi jóg yaa ngi noonu la. Nit ki day taaj ci béréb ba dara fekk. Soo génnee ñun ñu ku ci génn gis ku bëgg a mel ni yow te bëggoo mel ni moom, ku ci génn gis koo xamante ni ma nga ca sën ba limbo ay saret, te Yàlla mel ko bind moo la bind, su neexoon Yàlla mu def la loole. Kon noonu la def nag, da ngay sant Yàlla te góor gu waatu ci loolu doylu nag, fas yéene di ñaan rek sa borom du dolli. Soo ñaan rek, ñaan gi wax naa ko sama waxtaan, du caagante ne da ngay dégg sa loxo Yàlla mooy wàcc, dangay ñaan boole ko sabab bu sell, loole nag moo la may lii te leneen dana ñëw incha Allah. Man nag li may wax, lu may wax lu ne dama koy wax te Yàlla tax, lu may def lu ne dama koy def te Yàlla tax. Wax naa ko, waxuma la sët gi ma doon sëtu Cheikh Ibra Fall, waaye doon gi ma doon taalibe bépp Cheikh Ibra Fall rek daf maa doy te làmbatuma. Waaye damaa dégg nga ni doylu, ma wax ko ni ko nee ko loolee wax nañ ca sax, doylu dafa am solo. Li ma la wax nag Sëriñ Tuubaa leen wax, lépp lu néew te ànd ak doylu moo gën li bari te ànd ak doylu. Nag boo ko deful doo mën a tàppee doylu, boo ko deful da ngay iñaan, doylu boo ko deful loo mën a nekk ñu génn la ci, doylu boo ko deful da ngay séene, doylu boo ko deful doo yéene kenn dara, ndax lu waaye am nga soxla ko ni kii la ma am lu tax ma am. Soo nekkee ci béréb bëgg faa liggéey wala bëgg faa jaam Yàlla ñu wan la leneen nga bàyyi loola dem, mooy li ma la wax, te xamuloo ñooñu lañ nekk luñ ko amee, lu nekk lañ ko amee. Bu ko defee nag dangay doylu te ñaan Yàlla mu delloo doom Yàlla moo ko su ngeen dee sant ma di leen doon. Kon man doylu te ñaan Yàlla. Alal ji lu mu bari bari te seetlu du dara, lu mu bari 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 te seetlu boo ci liggéeyee Yàlla du dara. Taalibe mag ñi Nañ ci roy sëñ Modou Awa Balla, kenn ku ne xam ne moo mag sëñ Mourtada, waaye mësuta toogandoo moom ci kaw. Nii nga def ni laa daan def, sëñ Mourtada toog ci kaw yor ab kaamil, ma toog sukk ni. Dafa am ko ma ci doon waxtaan, man ko man de taalibe mag ñi dañ maa jaaxal. Sëñ Modou Awa Balla ni mu mel ci taalibe te ni sëñ Tuubaa ko yar ak ni mu daan def sëñ Modou, kooku sutub sëñ Tuubaa la. Mun ma man de mas naa ko seeti, waaye bokk na ci lim ma wax, lu ma am de nangoo doon taalibe sëriñ Tuubaa ak Cerno ma ma ko may. Man ko loo sikku man maa ci xam maa ci xam sëñ Moussa sëñ mu ne ko noonu daf ci am lu sëñ bi bu mu leen cat. Seex Ibra Faal min la tudd nga tudd ko sa barab bi, dëgg la, waaye nag seetal ca ndoorte la. Pas-pas dafa am solo, pas-pas mooy yéegi nit. Dañoo wax ne Yàlla bor bu baax la, bu tabe la, bu bare la, te koomam moom soolwu ci leen lu may jox ñu ko ñun jaam yi. Dañoo wax ne boo góorgóorlu woon ba fekk ko fa mu ne, du la ni loo fi wut, du la ni ko la fi indi, day xam ne pas-pas moo la fi indi. Bari leem googee ak tabe nga baaxam googe jaral na ko toog ba mu toogoon mu wàcc ko jox la ko nga toog ci mu jàll ca ba jot. Wutin moo jar, wutin moo jar. Nanu xam ne nanu nekk sëriñ bi, te loolu nga wax sëñ Baara daal wax kenn am kenn am ko, sëñ Tuubaa leen fi def kenn def ko. Tey kenn ku ci muy Cheikh Ibra Fall, muy keneen, muy maam Cheikh Issa Diène di keneen, ba nga jógee du topp sëriñ bi sa jëmm jëmm ànduloo doom, ànduloo sët, ànduloo jarbaat, ànduloo soxna. Tey ku bokk sa dara rek Seex la. Ngërëm nag moo leen ko may, ngërëm nag caaxaan mayu ko, ngërëm caaxaan mayu ko. Yaar yi kenn mënu ko def ci nit nangu ko, muy ngërëm ak xam-xam. Mënoo jàngal nit ki ba mu am xam-xam nga mere ko nangu xam-xam. Mënoo nit mën laa liggéeyal ba nga gërëm ko mere ko nangu ngërëm. Ngërëm nag da cee raw. Ngërëm boo dem ba ci dikk gott ba nga nar faa tumuranke, ngërëm la fekk. Yàlla nag du suul jëf, doomu aadama mooy jéem a suul jëf, waaye Yàlla kuy jëf te Yàlla tax ko ne Allah ko laan danga gis. Lii nga wax nag léegi lii yaa ko fi njëkk a def ci Cheikh Ibra. Tey bari na télévision yoon bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa tudd Cheikh. Nit nag nekk ci mbir ba ñu bare ñëw di ko ci roy, loolu ak dolli ko la, ak dolli ko la. Ndax dañoo wax ne lu baax boo ci nekkee di ci yëngu ba keneen ñëw di ca roy, liggéey ba mu ca liggéey am nga ca dërëm tànk safaan bi noonu, loolu ak dolli ko la. Dolli ko du càggante ni alal àddina, alal àddina jëmam te sëñ bi kenn du ko liggéey, du ko rëcc. Fii ñu toll nag koom-koom àddina dafa jàpp te ak li nga wax ak doylu lu am solo. Keroog ba ma ko déggee moom mi dama ko daal di wax, nit ko bu doylu du mën a jàmm, bu doylu du am couleur, bu doylu du mën a tàkkeel, bu doylu day soxor. Doylu ci lépp, bala ngaa mën a jàmm Yàlla da ngay doylu.